Rappeur bu dëkk Kaolack, nee nga dangaa mer noonu def sa vidéo. Man du ma tudd tur nag parce que bëgguma tooñ. Nee nga dangaa def sa vidéo ne lu tax waa Kaolack génn ànd ak kii ne xanaa Sonko mi ngi noonu fal na xawma ñaata ministre, patati patata. Léegi yow su nekkee poste nga wut na la kii ne na comme que xam naa sa carrière rap moom baa nga ko, ndax ñuy doogaandi juddu sax romb nañ la fi.
Naby Vision.
Ñoom kii ni nu mu tëddee sax, ñoom Dip Doundou Guiss ak ay ñoom kii ni Dip sax mun ngaa xëy di ko déglu suba ba ngoon. Yow na amoo ko la déglu, moo tax nga bëgg a rallier ci kii politique bi. Mais nag comme que yow ci politique bi nga bëgg a rallier, yow léegi na la kiy jox poste. Su la joxee poste, suy ñëw Kaolack, yow nga fas yéenee fay nit ñi. Yow na la jox xaalis bu mot rek. Su la joxee xaalis bu mot, am na ci jeunes yoo xam ne ils sont disponibles, téye pancarte taxaw ci kanam yuuxule la ba mu jeex, ñu dem seen yoon. Yow ministre suñu waxee may wax nga naan ñaata ministre la Jomaay fal, xaw ma fal na xaw ma ñaata. Ñun seen Kaolack ñaata ministre lañ fi fal avant Jomaay? Day naa yóbbu dara. Kaolack bokk na ci région yu gën a dellu ginnaaw. Xasuma Kaolack parce que fa laa dëkk. Kaolack nga xam ne Carrefour la. Xoolal ministre yooyu ñu fi fal, lan lañ fi def? Ministre yooyu ñu fi fal, lan lañ fi def? Defuñ fi dara. Waaw, ñu fi fal 100 ministre fii, ministre bu fi yéeg sa bopp ngay ne kalan. Ñun léegi ñun ñu bëgg Sonko, yow comme si yow yaa ñuy dundal, yaay dundal waa Kaolack, comme si yow dangaa participer si suñu éducation, comme si yow dangaa participer dara si ñun. Nga na nga taxaw naan waaw, waa Kaolack lu tax ñuy génn, dañoo génn taru génn. Et après loo ci mën? Après yow loo ci mën? Xam naa ne poste ngay wut, na la kiy jox poste, ndax xam naa ne yow xam nga ne yow sa carrière musicale mënu laa dundal, moo tax xam nga loolu, parce que sa morom yëpp dem nañ bala fi. Instant bi ci politique bi nga bëgg a génne, ku ñëw nga làng ak moom. Macky Sall bu fi nekk làng nga ak moom ba mu jël la, xëcc la, yóbbu la ci wetam, jox la ay millions, nga tëj sa gémmiñ, commencé ànd ak moom. Léegi fu mu toll nii Jomaay nga bëgg mu jox la poste, na la Jomaay jox poste na nga dem ci loolu, ndax yow loolu nga xam. Pacoté yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Moom de au moins bu mu fi nekkee woon far woon ci kii politique, moom kenn dañ ko xamee woon, moo nekk Ablaye Wade. Neew fii ku ñëw rek mu cuccap, parce que ku gëm-gëm la demee woon ak confusion. Yow nag intérêt ngay demee. Léegi nag comme que yow intérêt mu ngay moom ngay demee, te yow fu mu toll nii bëgg nga Jomaay jox la poste, ndax xam nga ne fii ni instant bi ku wax rek Jomaay jox la poste, moo tax nga ne yooyu dangaa kii ne. Waaye yow nag Yàlla dafa def nag Jomaay na xam ne yow amoo benn poids kii. Ñun dañ lay fàtte sax, yow ñun dañ lay fàtte. Sa album bii mujjee génn, son bu nga defal Dip sax moo tax mu xaw a am tuuti bës, moo tax nit ñi xaw ko dégg. À part boobu noonu kenn kii ci man sa benn wëy laa musa xam bu nga ànd ak xale bu jigéen boobu noonu, xaw ma lu naw garab yi, xaw ma la garab la boobu da laa musa dégg si sa son. Musuma xam sax ne rappeur bu génne nga, sa morom yëpp ba nañ la fi. Léegi nag fu mu toll nii nag nee nga ci politique bi ngay génnee nga ngi waaw, su la neexee nga ràcc ràcc ci politique bi, mais da ngay gëm sa bopp nag, nga wane ne man fii laa far. Comme que léegi fu mu toll nii ci Jomaay nga bëgg a kii, na la Jomaay jox ay millions yu bari. Si Jomaay di ñëw, yow nga daal di organiser ñu war a génn, yow yore sa xaalis ak jox jeunes yi, dañuy génn normal. Waaw, waaye ñun Sonko su ñëw ak xol lañ koy defee, te dañuy dem ba mu neex mu xool yow loo ci man.
Salaamaaleykum Kaolack, salaamaaleykum Sénégal. Man la Kaana Seydi, artiste rappeur dëkk Kaolack.
Naby Vision.
Tey yow laay waxal. La fois passée waxoon naa ak yow, tey damay ñëwaat waxaat ak yow. Rifu, dama bëgg nga xam ne importance bi nga xam ne yaa ko jox sa bopp, si yow la yem, yegg siwul Kaolack. Rifu, yow nga ne rappeur nga, rappeur bi nga xam ne ni yow sa projet bi nga mujjee génnee, projet bi nga mujjee génnee, ñemewoo ko indi Kaolack pour def si concert. La moo tax defoo ko? Xam nga ni boo ñëwee du mat sax cinq personnes yu lay suivre. Rifu, yow nga ne Kaolack nga dëkk te ñemewoo ñëw tëgg Kaolack concert. Benn concert nga fi def te ñi fa nekkoon matuñ sax, est-ce que mat nañ sax neuf? Te sëriñ bu moo la jàppale woon si concert boobu noonu. Rifu, dëkkoo Kaolack, taxawoo pour Kaolack, xeexoo pour Kaolack, sa bopp nga fi nekkal. Ci nga sa bopp boobu nga fi nekkal noonu, si sa bopp rek lay yem. Ñun munoo ñoo use suñu maay ni munoo génnee tamit lu nekk si suñu xol yi. Gis nga Kaolack, ku fi ñëw ñuy génn, ku ñu dul génn, loolu yow yaa ñu koy wax. Ñun ñooy xool koo xam ne ni moo ñu arrangé, ñu génn yuuxul ko, wane suñu cofeel ci moom. Gis nga quatre ministres yi nga nekk di wax nii naan ay ñoo nekk biir Kaolack, quatre ministres yooyu noonu, bu ñu woote woon ñoom ñëpp, bu ñu dajale woon seen doole woote, duñ gis kenn à part ñu génnee xaalis. Te booy boo génnee xaalis dañuy dem. Fii nag muus dootu fi naanetee ñeex, kenn dootuñu nax. Suñu maayinu bopp la ñuy demee, ñooy xool na ku ñu neex ñu ànd ak moom. Ousmane Sonko moo fi ñëw, ñëpp génn. Bu fi ñëwaatoon tey, ñëppay génnaat. Nga xool ba xam na sa waajooju dana fi ñëw, ba xam ne kenn dana génnaat. Xam nañ lépp, xam nañ tamit li ngay wut. Wutoo dara lu dul poste ngay wut. Poste pour lan? Falu. Dàq nañ kilifa, dàq nañ keneen ak keneen. Yéen poste ngeen di wut pour falu. Poste boobu ngeen di wut nag, Mën ngeen koo wutee feneen ba mu sëf ngeen ñëw di nax Kaolack waaye. Kaolack waaye kenn mënu leen a nax. Li ma lay wax nag lenn la, mooy bàyyil Kaolack Rifou, bàyyil Kaolack. Yow sa génération ñi nga defandoor rap yëpp tey am nañ benn audience, su leen neexee dugg biir Kaolack frek fu leen neex, mais yow doo ko def. Yow boo ñëwee sa buntu gàlle ngay yem, doo frek fenn, parce que kenn xamu la te kenn tamit joxu la cër. Rappeur bu ndaw bi ba si ku mag ki joxu la cër, kenn joxu la cër. Lan nga def Kaolack, Rifou? Lan nga def pour Kaolack? Lan nga defal Kaolack waaye ba tax ngay yuuxu naan Kaolack nii, Kaolack naa? Yow defuloo Kaolack yi dara. Quatre ministres yi nga wax ne ñoom ñoo munuñ téye xawma xale yi, xawma lan ak lan. Yow léegi ñëwal nga samp sa ndënd, nga jàkkaarloog militants yi nekk biir Kaolack, ñu xool lan ngay def. Tous doo ko fi def dara. Te Rifou, kenn ragalu la, kenn tiitu la, kenn ragalu la, kenn tiitu la. Wàccal sur le terrain biir Kaolack, nga ñëw jàmbarloo ak ñi fi nekk. Ñun ay rappeur lañ comme yow.
Naby Vision.
Ay rappeur lañ comme yow, mais ñun au moins toog nañ biir Kaolack di xeexal Kaolack, di xeexal suñu koñ, di xeex ak lépp li nga xam ne nit day lor Kaolack, ñuy xeex ak moom. Yow lan nga def pour Kaolack à part taal sa téléphone di wax? Ñun xëyuñu wër kenn pour ñu jox ñu xaalis. Ñun dañuy xëy dem liggéey, wutal suñu bopp, amal suñu bopp. Suñ paree ñoo lépp lu ñu am suñu ñàkk bopp la. Yow nag buñ la joxul doo dund. Bàyyil di nax Kaolack waaye bàyyil turu Kaolack bi ngay topp di tudd Kaolack, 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 te defoo Kaolack dara. Bàyyil Kaolack, Rifou. Encore une fois ma waxal la ko, bàyyil Kaolack, Rifou, bàyyil Kaolack, bàyyil Ousmane Sonko mu sell mi. Soo ko bawul doo am jàmm de. Tant que yaa ngi wax ci ku sell ki doo am jàmm. Bàyyil Kaolack. Wasalaam.
Politique xale. Sonko xale mooy jàmmarloog moom, du mag, du paa, du meer. Ndaw mooy jàmmarloog moom. Ndaw bu njaxlaf mooy topp Sonko. Ndaw bu njaxlaf, bu am fit, bu am fayda, bu am xel mooy topp Sonko, du mag wala jigéen bu paresseux. Sonko est en train de battre un travail bu extraordinaire Saloum mu ngi.
Instant bi nag Rifou, barki Serigne Bamba, xool si utum poste bu métti la nekk, si utum poste la nekk instant bi. Barki Serigne Bamba, ngir Yàlla kii di woon ko nemee te Yàlla tax. Ci wutum poste bu métti la nekk, barki Alxuraanu Karim. Nee na xale moo mën a jàmmarloo Ousmane Sonko. Instant bi boppam lay waxal ne instant bi bëggul lu dul ñu recevoir ko, jox ko poste. Instant bi loolu lay wut. Nee na xale bu ndaw moo mën a jàmmarloo Ousmane Sonko. Rifou, yow xale nga. Yow bi nga duggee pale ba génn ba gis neuf mag yi, boobu nga commencé jàmmarloo Ousmane Sonko. Bi nga duggee pale ba gis fa neuf mag, boobu nga commencé jàmmarloo Ousmane Sonko, te mosoo see am ndam, mosoo am ndam si Ousmane Sonko. Nga bëgg a tourner tey ne xale moo mën a jàmmarloo Ousmane Sonko. Gis nga mbooloo muy topp Ousmane Sonko Kaolack, bi mu ñëwee Kaolack, barki Serigne Bamba moo leen nar a rey, barki Alxuraan ko def. Nga yéen fa la ngeen war a ñaan, fu ngeen toll da ngeen a war a ñaan Yàlla gaawal adi gaaw 2029 ñëw, Ousmane Sonko tàggoog yéen. Sinon moom, barki Serigne Bamba, yéen ñëpp a nar a dee ba jeex, rawatina yow Rifou. Yow moom da ngaa raba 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 ba sonn, amoo si dërëm, amoo si sax vélo, vélo boo dawal sax amoo ko si rab bi, xamoo dara. Boo dégloo booy rab, kenn dégluwul say son, kenn jëndul say album. Bu fekkee sax mos ngaa génn album, nga taxaw fii bëgg ñoo fatt, naan ay Ousmane Sonko xale moo mën a jàmmarloog moom. Yow koy yàgg ngaa jàmmarloog Ousmane Sonko te xale nga. Wan ñu ban ndam nga mës a am ci kaw Ousmane Sonko. Gis nga mbooloo mi topp Ousmane Sonko boo ko ñoog yow, yow mi nga xam ne xale nga ba pare perte, amoo bopp, nekk benn genre dof boo xam ne yor xol bu bon, xol bu ñuul, mën a fen, mën a manipuler. Nga naw ñuy topp Ousmane Sonko mel ñu comme yow. Ñii lu tax ñu génn bay topp nii Ousmane Sonko, ñoom xam nañ ko, ndax liñ bëgg ci Sénégal, ndaw ñii liñ bëgg ci Sénégal, Ousmane Sonko rek moo leen ko mën a defal. Bokk ñoog yow mi nga xam ne da ngaa perte sa bopp rek moo la ñor, nga taxaw foofu di naxaate, bëgg ku la nommer, ku la jox poste wala ku la utal xëy, amoo foo koy jaaree, nga ne xaaral ma jaaree ko si Ne Ousmane Sonko ndaw ñi ñoo mën a jàmmaarloog moom.
Naby Vision.
Yow bi nga duggee palais ba génn ba gis fa neuf Macky Sall, boobu nga commencé jàmmaarloog Ousmane Sonko, musoo see am ndam, taxaw fii bëgg a fat nit ñi. Yow dama la uti xëy, comme ni ma la wax rek laa lay wax, dama la uti xëy Rifou, nga noppal sa bopp. Nga Ousmane Sonko mi boo ko toppee chaque jour, déggoo lu ma la, da lay teg fitna rek, si fitna ngay dëkk. Fi nga toog nag moytu faa day rek. Xam nga yaa ngi wax di onk, mais moytu la day foofu nga toog rek, barke Serigne Bamba. Man xo est-ce que sax dayoo foofu pare, ndax ni nga doon waxee nii di onk nii, am na lu génn de, barke Serigne Bamba. Nekkal nit nga def sa bopp nit nga dem uti xëy. Ñàkk nga fayda trop, xale bu ndaw nekk fii di marbul ay avancé waaw.
Waa cybercriminalité, maa ngi ñëw.
Yaakaar naa loo leen di ñàkk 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 crédibilité, dese ngeen ngor ci benn nopp buy dégg Yàlla. Kon maa ngi ñëw, mais balaa Bassirou Diomaye Diakhar Faye, justice Sénégal d'abord. Justice su Sénégal du justice, dafa mbubboo turu justice, waaye cër bi justice di doxantoo nekku fi. Justice su Sénégal xamul Yàlla, justice Sénégal ragalul Yàlla. Justice Sénégal, lépp lu muy def, majeure partie bi yëpp da cee won Yàlla sunu Borom ginnaaw. Loolu mooy justice Sénégal. Justice Sénégal xàmmewul àq bi ci peuple bi. Justice Sénégal xàmmewu ko, lijjantiwu ko sax, bugg ko sax xam balaa muy dugg ci njub. Justice Sénégal, saaga ndey ak saaga baay yi ngeen di dégg ak xotti worma yi ngeen di dégg, lii jëm ci diine bi, lii jëm ci Seydina Muhammad, lii jëm ci Yàlla Borom bi subxanahu wa taala, lii jëm ci këru diine yi, lii jëm ci nitu Yàlla yi, lii jëm sax ba ci wàlliwu Yàlla yi, lépp ñoo koy promouvoir. Loolu mooy justice Sénégal. Kon yow justice Sénégal, yaakaar nga ne ay gor desuñu Sénégal ba kenn du la wax dëgg bu jëm ci Yàlla. Boo ñàkkee iman, ñàkk Yàlla suñu Borom, ba képp ku la ne xaala laaxu xaala rasulillahi mënu koo dégg, loolu sa affaire la, sa diggante ak suñu Borom la. Waaye nag bis boobu nga war a tàmbalee xam ne justice, vrai sens du terme, mu ngi ci sa kaw. La justice de Dieu qui travaille toujours avec le temps mu ngi ci sa kaw. Justice su Sénégal mooy magistrat yi fi ne, yéen lay waxal. Ay nit ngeen wala ay jinne ngeen wala ay malaaka ngeen? Ay nit ngeen comme man mii doon doomu Sénégal, jàkkarloo ak yéen di waxtaan ak yéen. Ay nit ngeen comme nit ñi.
Naby Vision.
Jàpp ne suba di nga ko fekkee te gëm ko mooy gàtt xel ak weddi Yàlla. Ku ko am rek yaakaar nga ko amee mooy suba dinaa ko fekkee. Waaye kuñ ci woowoon tey wuyuwuloo, mooy wuyu ji nga sunu Borom. Keroog ngay def guddi gu njëkk ci bàmmeel, keroog ngay xam lan mooy justice, keroog ngay xam lan mooy àq ci peuple bi, waaye keroog ngay xam lan mooy le pouvoir du peuple, cëru peuple. Keroog nga koy xam, keroog ngay xam responsabilité bi ñu la dénk, lan mooy tolluwaay bi, danger bi lan la, yërmande bi lan la woon. Keroog ngay xam li ngeen di foye lan la. Justice su Sénégal du justice, dafa mbubu woo turu justice, mais injustice la. Ndaxte magistrat yi nga xamante ne ñoom ñoo composé justice boobu, magistrat yooyu kenn ku ci ne boo tëjoo sa néeg xam ne am nga devoir boo xamante ne mu ngi taxaw en première position ci justice, que ce soit crime la, que ce soit délinquance la, que ce soit vol la ak leneen ak leneen, mais devoir la bu obligatoire ci wàllu justice mu ngi lay xaar. Lan moo tax ñemewoo ko laal? Addina ak bakkanam. Foofu la injustice tàmbalee. Ngeen jël turu justice mbubboo ko. Loolu ngeen di def, seeni bopp ngeen koy def, defoo leen ko peuple bi leen dénk pouvoir bi. Balaa nga koy xam nga dugg ci bàmmeel, keroog ngay xam ne loo waay bay góob ko. Li ngeen di def, defoo leen ko barke Seydina Muhammad Rasulillahi. Justice Yàlla mu ngi seen kaw nii. Loolu laa bëgg a fàttali Sénégalais yépp, ndax peuple bi xam ne guddi ñu toll Sénégal mu ngi en danger, ndaxte amul njiit yu gore, amuñu ay njiit yu jullite, amuñu ay njiit yu ragal Yàlla. Ay njiitu àddina lañu amagum guddi ñu toll nii. Moo tax dëkk baa ngi ci guddi gu bët setagul. Délinquant bu defee li mu def dem tëdd nelaw, délinquance boobu justice bi seetaan loolu mën naa taxaw ne amul cër ci délinquance boobu.
Criminel bi def lu mu def, tëdd ci këram, justice bi seetaan loolu. Mën naa waat ci Yàlla ne criminel boobu moom amu ci cër. Ki sàcc ay milliards, sàcc suufu Sénégal, tëdd ci këram, tëdd ci ay milliards, nga jàkkarloog ay dossier nii, benn institution defar ko ba mu jekk, mu jox la ko, ngay xool loolu gëmm ci say bët, ndaxte am na traître bu nekk ci palais bi. Vol boobu nga ne yow amoo ci cër, yow justice Sénégal. Loolu nag mënuñu koo tuddee justice, loolu mooy injustice mu bu boo tudd justice. Loolu lay justice Sénégal. Kon gars yi, lii moo ñu jiite avant tout d'abord. Magistrat yi yëpp amu ci kenn ku ci mën a set, ndaxte li fi nekk moo nga lay diri ci, yaa ngi koy xool. Bu la neexul démissionné, waaye tant que démissionné woo di ci ñut di ay privilège, ay avantage yu àddina, yaa ngi ci biir. Loo noppi noppi noppi, yaay doole bi, yaay doole injustice boobu. Sunu borom dina leen fay.
Naby Vision.
Te du yàgg. Loolu laa leen bëgg a fàttali. Lii ngeen yore, askan bii ngeen di toroxal ñoo leen ko dénk. Amu ci kenn ku ko donn ci sa ndey wala nga donn ko ci sa baay. Magistrat yépp lay waxal, ba ci cellule yi nga xamante ne xaw ma cybercriminalité ak leneen ak leneen. Yéen ñépp li ngeen yore, askan bi ñoo leen ko dénk. Même waa cybercriminalité, bu fekkee Bassirou moo yore xolam, woo procureur wala mu woo leen direct, moo xam nu mu mën a demee instruction boobu. Boo leen ci jógee ngeen am grandeur, jël àq ak yelleefu doomu aadama jiital ko. Boo leen ko defee, convocation ba di ngeen ko teg ci cër, ci teg ko ci respect, wan askan wi lii ma yore kat moomu ma ko, yaa ma ko dénk, soxla naa la, waaye dama koy jaaree ci respect, duma ko jaaree ci rapport de force. Du ma la def xaj, du ma la def mbaam, du ma la traité comme esclave. Sama frère nga, ñoo bokk. Waaye comme njiitu réew mi ne da leen a soxla, convocation baa ngi nii, bis bii la ak heure bii, dañ lay wuyu si. Loolu may àq ak yelleef. Mais ngeen tëb tëb bërëbu liggéeyukaay ba ngeen njëkk a manqué respect. Bërëbu liggéeyukaay ba nga xamante ne bëri na ci ay morom yoo xamante ne lépp lu ñuy liggéey day delluwaat ci suñu économie, day delluwaat ci suñu PIB bi nga xamante ne chaque année ñu contrôlé ko, dañ koy dooleel ci économie. Béréb boobu ngeen njëkk a manqué respect, façon bi ngeen fa duggee. Loolu bokk ci ñàkk xam li ñu la dénk, yéen waa cybercriminalité. Ba pare jël ay nit yoo xamante ne da ngeen a tànn seeni tur, ñu jox leen instruction ne leen Njaay Tuuba ak keneen ak keneen ak keneen ak ku mu munti doon. Ngeen jàpp ne borom tur yooyu ngeen di def li ngeen di def. Déedéet, le peuple ngeen di nekk di toroxal, ndaxte ñoom lu ñuy liggéey dañu ànd ak dëgg di ko defal le peuple. Defaluñ ko seen ndey, defaluñ ko seen i kër. Le peuple sénégalais la ñu àndal di def li ñuy def. Mooy 54% bi dugal Bassirou bi jaay doole tey. Ñoom ñoo liggéey li tax 54% boobu jël décision ba dénk Bassirou mu dugg ci palais bi avant muy nekk traître. Kon li ngeen di def, yéen waa cybercriminalité, la façon d'agir, peuple bi nga koy def, defuloo ko la personne. Loolu nag àq la te justice la, te mu ngi tege seen kaw, la justice de Dieu. Mu ngeen xam ko, ngeen ñàkk koo xam, dégg leen ko bés ni ki tey. Ku ci dugg bàmmeel fayoo ko ko, di ngeen ko fayee ko ci mujjum jamono, di ngeen ko fayee ko ci guddi gu njëkk ci bàmmeel, di ngeen ko dund ci barsax, di ngeen ko dund le jour du jugement dernier. Yéen waa cybercriminalité ak ñi ni mel lay waxal, yéen ñëpp lay waxal. Dellu leen seen xel ci Yàlla. Wax ak jëf boo ci mënul jaamu Yàlla, taalibe nga ci iblis, taalibe nga ci shayatin. Li ñu gis nag duñu ko bàyyi. Maa ngi ci woo bureau Pastef, wut leen ay avocat, ñu dem génne militant Pastef yi dugal Bassirou ci palais bi, ñu dem génne leen. Justice bu violé ñu noté ko, buñ jëlee réew mi yóbbu leen ci justice, waaye duñu fa toog. Ay militant Pastef lañ, réew mi la ñuy liggéey.
Naby Vision.
Leer na. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bul dellu ginnaaw, yow la ñuy xaar.